Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Naxw dañuy wax ne am na ñu daan jàng wa rasulahu, am na ñu doon jàngee wa rasulihi. Wuuteb jàngin nag am na bu dagan, waaye du daganee foofu. Su fekkee da ngaa wax wa rasulahu, da ngaa bëgg wax ne wa anna Allaha wa rasulahu bari'un, loola tawxid da koy bañ. Li waral loola mooy da ngaa booleeg Yàlla ak yonent bi ci benn daraja, loolu yonent bi du ko nangu. Duñ leen boole benn daraja, duñ leen boole it ci tasniya. Benn xutbakat mas naa wax ne man ataa Allaha wa rasulahu faqad rachad wa man asahuma. Yonent bi ne ko biisal xatibu anta, yow yaay xutbakat bu bon, yow mi boole Yàlla ak yonent bi ci tasniyatul asma. Te tasniyatul asma dafa ami charte, ñaare ñuy boole day am lu ñu bokk dal di yem niroo. Même boole gi ñu boole ñaari wayjur ne ko abawaani ñaari baay daganut ci naxwu, waaye min baabi taxlib la ko ulama wu naxwu wax, ndax dañoo notal baay ja ci yaay ja. Li boole jant ak weer ne leen xamaraani daganut naxwiyan, waaye dagan na lugawiyan, loola min baabi taxlib lañ ko tuddee. Kon ñaar yi mën a ànd la ñuy boole ci mel ni mbir. Boo waxee nag ne anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasulahu, Yàlla ak yonent bi dañuy yem benn daraja bu ñuy dañee ci yéefar yi, te loola tawxiid du ko nangu. Boo waxee wa rasulihi, bon nag lay gën a ñaaw, ndax kon da ngay wax ne Yàlla dañ na ci yéefar yi, dañ na ci bi yonentam itam, ndax kon da nga koy atif ci mushrikin wa rasuli, koy itam du baax. Bi nga xamee nag ne Seydina Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib bokk na ci ñi yenoon Alquran ci jamono yonent bi, bokk ci bindkati wax yi, dafa ñëw dégg benn waaye ngi jàng. Loola fekk na yonent bi dem na ci rafiqul ala lu yàgg. Aliyun dégg kuy jàng Alquran naan wa anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasulahu, mu ne tekk ba yàgg, mu daal di woo benn waay bu ñaan Abul Aswad Addu Ali, mu ne ko maa bëgg nga tëral xam-xam boo xam ne su ko nit ñi xamee danañ ci mën a xam baat yi yore ay maska ba dootuñ ko yàq, ndax Alquran buñ ko yàq dafay yàq maanaa mi, day déformer sens bi, kenn du ko mën a déggati. Ndax day dégg naa loo xam ne daanaka Yàlla ma suturaal ne loolu mënoon na maa xam loo, ndax daf ne wa anna Allaha bari'un minal mushrikina, dal dina wa rasula. Mu ne ko kon nag xam-xam boobu mooy moom la ñuy tuddee naxwu, muy xam-xamu grammaire wala ilmu boo xam ne daal yatanaawalu dirasata al i'rabi, loolu la ñuy tuddee ilmu naxwi. Ña koy xam nag ñoom la ñuy tuddee nuxaatu. Mu ne ko kon nag dars bu njëkk bi mooy ismun wa fi'lun wa xarfun. Daal di ne Abul Aswad du Ali, yow nag boo demee nag yaay taalif fànn googu def ci reegal unxu daaka naxwa, loolu ko tuddee naxwu. Mu ne jublul ca wàlla googale. Loolu moo tax ñu naan ko xam-xamu naxwu, waaye naxwu moo dig jublu, comme li Alin waxoon Abul Aswad addu Ali ne ko unxu daaka naxwa. Waa ji dem nag tëral ay régalam ak i qawaidam, dal koy indi nit ñi di ko jàng ba tey jii ngir bañ a yàq téere bi. Moo tax maas yi lu am solo la ci. Gis nga Alquran bi léegi fuñ ko bindee dañ koy maas ngir bañ rek nit ku yàq ko, ndax yàq gi dafay indi ab bakkaar, ndax da ngay wax loo Yàlla lu mu waxut wala nga wax loo yonent bi lu mu waxul. Moo tax ku ci nekk war na ci jéem a sonn daal ba ñàkk ko yàq, yaakaar ne da nga doon defar fekk da ngay yàq. Moo tax ñuy jàng xatmu bi di wax Yàlla naan lépp luñ ci yàq ya nag ñu ko baal, ndax yàq Alquran bokk na ci ay bakkaar yu rëy. Kon nag wa anna laa nak Yàlla bariwun aji dañ la mu. Inna li si moom mooy laaha bariun, kooka mooy xabar ja, minal mushrikin jaar ak majruur aju ci Allahu, wa rasuluhu kooka mën ngaa wax ne moom it mubtada la moo xam ne dañoo xasab xabaram, ndax Ibnu Malik nee na wa xasfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu zaydun inda baada man indakuma. Kon ndem waxoon nañ ne wa anna Allaha bari'un, kon wa rasuluhu moom it bari'un jooju moo di xabaram, ñu xasaf ko.
Kon wa rasuluhu ak ab yonentamit aji dañ la mu aji dañ ju mujj jooju ñu xasaf ko, ndax bari un ju jëkk jee ko tegtale te wax suma yu'lamu jaayis. Buur ne fa in tubtum, dem tuum ngeen, fa huwa loolu xayrun moo gën lakum ñeel leen. Wa in tawalaytum, dem dëddu ngeen, fa alamu xam leen ne annakum naka yéen, na ngeen xam ne yéen xayru mujizi laahi, nekku leen di way mën a raw Yàlla. Wa bashiri xamalal lazina ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, na nga leen xamal bi adabin ci mbugal alimin mu daaji metti. Waxoon naa la ne baata bashiri ci luxa mooy firi bégalal, waaye mbugal kenn du ko béglee. Kon bu toppee mbugal xamal lañ koy tekkee. Alquran luxay boppam la yore. Ila lazina lu mooy ña nga xam ne aahadtum fasante ngeen ak ñoom kóolëre, ñu mel ni bani xuzaata min al mushrikina ci yéefar yi, suma lam yanqudukum, te ñoom firiwuñ kóolëre, wala yanqusuukum wàññi wuñ leen dara cheyan dara ci kóolëre gi, walam yudaahiru dimbale wuñu kenn itam aleykum ci yéen ci xeex leen ahadan kenn. Ñooña nag fa attimu matal leen ilayhim ci ñoom aadahum seen kóolëre ila muddatihim ba ca seen diir ba. Inna laa Yàlla yuhibbu dana fay almuttaqina way ragal ñi Yàlla. Ibnu Kasir wax na ci tafsiram ne aaya yi nee na mooy aaya yi nga xam ne dafa firi bépp kóolëre bu ay yéefar bindante woon nañ ko ak borom bi tabaraka wa taala. Loola nee na bu ñeenti weer yi jeexee foofa la yem. Buur nag ne fayidan salaxa, su boccee ko, bu summee ko, su wéyee ala shuru weer ya alxurumu yooya ñu xaraamal xare, faqtulu rey leen almushrikina yéefar ya. Weer yooyu xaraama xare bu jeexee fu ngeen fekkati mushrik na ngeen ko rey, xaysu wajadtumuhum fu ngeen leen fekk, wa xuduhum jàppaleen leen, waxsuruhum takkaleen leen, waqudu lahum kulla marsadin toog leen ci wépp yoon wu ñu daan fuglu di fa jaar na ngeen leen fa tomb. Looluy waqudu lahum kulla marsad. Fa in taabu bu ñu tuubee nag, wa aqaamoo ñu taxawal salaata julli, waatoo ñu joxe zakata azaka, bu ñu tuubee bay julli di joxe azaka, kon fa xalloo bay leen sabilum seen yoon. Inna laa Yàlla gafurun aji baal la mu leen, Yàlla rahimun aji yërëm la mu leen. Léegi nag lislaam diine ju yaatu la, ba tax na waxtu woo xamee ne ab yéefar ñëw na làqu cib julit ñaan ko kóolëre, su ko kooku mayee kóolëre benn julit bu mu reyati kooku. Loolu lay wax ne wa in ahadun ndem kenn minal mushrikina ci yéefar yi istajaaraka làqu na la, sàkku na sa ndimbal, fa ajirhu làq ko hatta yasmaa ba nga dégg ci moom kalaama lay wax Yàlla, suma ablixu jotal ko ma manahu kóolu teem. Ma man ma ngi bàyyee ko ci am nu loolu masdar miimi ya leen koy wax. Masdar miimi ya ulamaawu naxu ak ulamaawu sarf dañuy wax ne ci masdar lañ koy tëgg, waaye am miim moo koy jiitu suñ fataayee xarafu mujj wa ni ki ma mana, kon dañ naan masdar miimi. Mu ne waaye buñ ko kasara zarfun miimi lañ koy wax, nga xam ne waxtu lay jàpp. Waaye ma manahu kóolu teem googu ngeen jox ko ko, loola ma ngay jàpp, loola ma ngay jàpp ngeen jox ko lépp loo xam ne ci xeetu kóolëre la. Zalika loolu bi annahum naka ñoom qawmun aw nit lañ, laa yaalamuuna ñoom xamuñu. Léegi nag lan moo tax Yàlla akub yonentam yëpp di denc ci yéefar yi? Loolu lay wax. Mu ne kayfa yakun, naka lay mën a nekkee lil mushrikin ñeel yéefar yi ahdun kóolëre inda laahi fa Yàlla wa inda rasulihi ak fa yonentam. Loolu nan lay mën a nekkee? Ila ladina lu mooy ñi nga xam ne ahadtum fasante ngeen ak ñoom kóolëre Inda al masjid al harami fa Makka. Ñooña fa mastaqaamu lakum, gépp kóolëre gu jubal nañ ko rek, fastaqimu lahum, jubal leen ko mu ñeel leen. Inna laa Yàlla yuhibbu dana fay almuttaqina way ragal Yàlla. Kayfa kawtéef naka la kóolëre gi di mën a amee nit ñoo xam ne wa in yazharu aleykum, bu ñu amee ci yéen doole rek, wa in yazharu aleykum, bu ñu amee ci yéen benn kattan, laa yarqaboo du ñu négati fiikum ci yéen, laa yarqaboo du ñu sàmm fiikum ci yéen illan benn kóolëre wala dimmatan du caageen benn kóolëre. Yordunakum ñu ngi wax ba bëgg leen a gërëm loo rek bi afwaayim ci seeni gémmiñ di wax wax ju neex, wa taaba tey bañ qulubum seen xol yi loolu. Wa aksaruhum la gën a bari ci ñoom faasiqoona way génn ak topp lañu. Ishtaraw jëndee nañ bi ayaati laay alquranu Yàlla samanan njëg te mooy àddina xale leen guddi aji tuuti, fa saddoo ñu fekk an sabili ci yoonu Yàlla, innahum ñoom saa bon na maa kaano la ñu nekkoon yaamaluuna di def ko. Laa yarqabuuna duñu xaarati fii muminin ci benn julit, duñ ca xaar illan benn kóolëre wala dimmatan du caageen kóolute. Ulaayika ñooñu hum ñoom al mu'taduuna ñoo di way jéggi ña dayo wala ñoo di way tooñ ya. Fa in taabu bu ñu tuubee nag ñoom yéefar, wa aqaamu be ñuy taxawal salaata julli, waatoo ñuy joxe zakata azaka, fa ixwaanukum kon ñoog yéen ñoo yem ay mbokk lañu rek fi diini ci diini ji. Wa nufassilu dana nu biral al ayati alquran ji li qawmin ñaal nit ñoo xam ne yaalamuuna danañu ko nangoo xam. Waaye way nakasu bu ñu firee aymaanahum seen kóllëre min baadi ahdihim gannaaw seen kóllëre dëgër, wa taanu ñu dëbb mooy critiquer ak jam fi diinikum seen diine. Su boobaa fa qaatiloo xeex leen ay matal kufri ak kilifa yi yéefér, innahum ñoom laa aymaana déet kóllëre lahum ñeel leen, laallahum ndax ñoom yantahuuna ñu daytalu. Allah tuqaatiluun moo ndax du ngeen xeex qawman ak nit ñoo xam ne nakasu firi nañ seen kóol, firi nañu aymaanahum seen kóllëre, waxam moo ñu yittewoo bi ixraaji rasuli ci génnee yonent bi. Ñii nu ngeen def ba du ngeen xeex ak ñoom? Waxum te ñoom kat badaawukum ñoo leen njëkk a tooñ awwala maratin ci yoonu jëkk wa, ataxshawnahum ndax da ngeen leen di ragal? Fa laahu Yàlla axaqu moo gën a yey an taxshawu ngeen ragal ko, in kuntum ndem nekk ngeen muminina di way gëm Yàlla. Qaatiluhum xeex leen ak ñoom, yuadibhum bugal leen laahu Yàlla bi aydikum seeni loxo, wa yuxzihim te muy toroxal leen, wa yansurukum te muy dimbale leen alayhim ci ñoom, wa yashfi te muy saafara sudura qawmin danni aw nit muminina ñi di way gëm, wa yuzhiba muy demee xaysa qulubikum li nga xam ne mooy meram seen xol, wa yatuubu llahu dana nangu Yàlla tuub ala man yashaaw ci ku ko neex, wallahu Yàlla alimun aji xam la, hakimun Yàlla aji xarala la. Am hasibtum ndax da ngeen di joortu rek nag ne jiyaar du am, ngeen di toog lu métti du am, ndax da ngeen a joortu an tutraku ba bàyyef leen, wala maa yaalami laahu te xamut Yàlla la dina ñi nga xam ne jaahadu jiyaar nañ minkum ci yéen, walam yattaxidu te jàppuñu min dooni laahi lu dul Yàlla wala rasulihi du caageen yonent bi wala al muminin du caageen julit ñi. Fokk Yàlla xam ñi nga xam ne duñ jàpp Yàlla ak yonent ku dul Yàlla, doo yonent bi, doo julit ñi, ñi nga xam ne dañoo baax ba duñ jàpp ñooñu walijatan ñu di xarit. Xarit walija mooy kuy dugg ci yow ak a génn waxtu wu nekk. Wallahu Yàlla xabirun aji dañ kumpa la bima taamaluuna ci la danañu def ko. Maa kaana lil mushrikin lu ko tax a wàcc Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhu ni ñu ko nettali woon léegi ci xare Badar biñ leen jàppee ba yeewu leen, ñu xëy nag di leen xas naan yéefar yu bon yi, yéen ceddu yile, yàqkat yile, mel nangam ak i nangam, amu leen lenn lu baax. Abbas ne yonent bi bu ngeen ñu jàppee itam nag am nañ lu baax, ndax ñun ñooy dundal Kaaba ga, ñooy root sam-sam, ñoo koy wëgg, ñooy ganale gan. Ñun kay am nañ ay baax, yorewuñu ay boni ay bon boni neen. Yàlla nag ne ak baax kat du loola, loola sax waratu leen koo def. Maa kaana yellut lil mushrikina ñeel yéefar yi an yaamuru ñuy dundal masajida laay jàkku Yàlla yi, shahidina fekk ña ngay seede ala anfusihim seen bopp bil kufri ci kéefér. Ulaayika ñooñu xabitat sippeeku na amaalum seen jëf, wa fi naari ci safarahum ñoom xaalidoona way beelu lañu. Innama yaamuru naka dana dundal masajida laay jàkku Yàlla man amana ku gëm na billahi ci Yàlla wal yawmi ak bés alaxiri bu daa ji mujj, wa aqaamate muy taxawal salaata julli.
Wa ata, muy joxe zakata, azaka, walam yaxsha, te du ragal, illallah, lu ma Yàlla, fa asa, mën na, ulaayika, ñooñu, an yakunu, ñu nekk, min al muhtadina, ca way jub ya. Ajaaltum, ndax da ngeen a bëgg a def nag siqaayatal xaaj ji, nandal kuy aj si, wa imaratal masjidi, ak dundal jàkk ji ci ay laltu alxaraami, kaman amana, ngeen bëgg koy yemale ak ki gëm na billahi ci Yàlla, wal yawmi, ak bés bi, alaxiri bu daa ji mujj, yemuñu. Wa jaahada, te mu jihaar, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, ñooñu laa yastawuuna, du ñu yem, inda laahi, fa Yàlla. Wallahu, Yàlla, laa yahdi, du jubal, alqawma, nit ña, addalimina, ñi di way tooñ. Alladina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, wa haajaru, te ñu gàddaay, wa jaahadu, te ñu jihaar, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, bi amwaalihim, seeni alal, wa anfusihim, ak seen bakkan, aadamu, ñoo gën a màgg darajatan inda laahi, fa Yàlla. Ulaayika, ñooñu, hum, ñoom, alfaizuna, ñoo di way texe. Yubashiruhum, dana bégal leen, rabbuhum, seen borom, bi rahmatin, ci yërmande, minu bàyyi ko ci moom, wa ridwanin, ak ngërëm, wa jannatin, ak aljanna yoo xam ne lahum, ñeel na leen, fiyaa, ci aljanna, naimun, ak xéewal, muqimun, gudaa ji sax, xaalidina, ñi di way sax, fiyaa, fa fale, abadan, fawwa. Inna laa, Yàlla, indahu, nekk na fa moom, ajrun, yool, azimun, boo xam ne aji màgg la. Yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen gaa ñi gëm alquran, laa tattaxidu, bu leen jàpp mukk, abaakum, seen baay yi, wa ixwanakum, ak seen bokk yi, awliya, ñu di xarit, in istahabu, bu ñu gënee bëgg, al kufra, ak kéefër, alal imaani, ci gëm Yàlla. Wa man yatawallahum, ku méngoo na leen, minkum, ci yéen, fa ulaayika, ñooñu, hum, ñoom, azzalimuna, ñoo di way tooñ. Xul, waxal ne, in kaana, ndem nekk na, abaakum, seen baay, wa abnaaukum, ak seen doom, wa ixwaanukum, ak seen mbokk yi, wa azwaajukum, ak seen jabar yi, wa ashiratukum, ak seen giir gi, wa amwaalun, ak alal joo xam ne, iqtaraftumuha, sàkku ngeen ko, wa tijaratun, ak njula, taxshawna, bu ngeen ragal, kasaadaha, ak lambam, wa masakinu, ak kër, tardawnaha, goog neex na leen ba ngeen gërëm ko. Su fekkee yooyu yëpp, ahabba, moo ëpp cofeel, ilaykum, ci yéen, mina laahi, ci Yàlla, wa rasuli, yonentam, wa jihaadin, ak jihaar, fi sabili, ci yoonu Yàlla, fa tarabbasu, kon muñ leen di xaar fi Yàlla mujj ak yéen, hatta yaati laahu, ba indi Yàlla, bi amri, ci mbiram. Wallahu, Yàlla, laa yahdi, du jubal, alqawma, ni ñaal, fasiqina, ñe di way génn ak topp. Léegi nag, laqad nasarakumullahu, yéen julit ñi, dimbale na leen Yàlla, fi mawatini, ci béréb, katiratan, yu bari, wa yawma xunaynin, ak xareb Xunayn, iz ajabatkum, ba yéem leen, katratukum, seen ak bari, falan tuxni, du jëriñ, ankum, ci yéen, shay'an, dara, wa daqat, xat, aleykum, ci yéen, al ardu, suuf sa, bima raxubat, ngir ak li mu yaatu lépp, summa tawallaytum, ngeen dëddu yéen ñëpp, mudbirina, ngeen di way joxe gannaaw. Xareb Xunayn bokk na ci xare yi gën a tàng. Julit ña ba ñu jógee ca fatu Makka, muy atum juróom-ñetteel ci gàddaay ga, Yonent bi ñëwoon na ak junney soldaar, ubbee ko Makka. Am na ñeneen 2000 yu tuube Makka ci fatu Makka, ànd ak moom, muy 12,000. Ñu jàll jëm Xunayn. Ba ñu yeggee, bari ga ñu bari, xareb Xunayn xare bu doy waar la. Abu Sufyaan, ndeysaan, Ibnu Harbin, ma ngi tuub ci fatu Makka. Yàlla xam ndax tuub ga moom dafa tiit wala lu mu gëmoon la bu yàgg. Aman na lu mu gëmoon la bu yàgg, ndax bokk na ci sahaaba yi ba ñu leen di wax radiyallahu anhum. Gannaaw fatu Makka, Abu Sufyaan tuub na, waaye Abbas moo ñëw di ko ne këpp këpp, mu jóg, mu ne ko: "Jógal, bon le nga, toskere nga. Muhammad ñëwal na la ak xare boo xam ne ma ngi bari ba mel ni guddi, bari ba mel ni du si géej, xaw ma foo jëm, mënoo ko dékku, mënoo xeex ak moom, xamoo nooy def." Mu daal di jóg toog ne ko: "Waaw, sa waay, lu ciy pexe?" Mu ne: "Pexe? Pexe kay amu ci, xanaa nga dee rek wala nga tuub." Mu ne: "Waaw, tuub nag, su ma ko bëggee nu may def?" Mu ne ko: "Tuub de, soo ko bëggee, danaa def pexe dimbale la ci." Mu ne: "Danga may yóbbu ba ma àgg, duñ ma rey?" Mu ne: "Daa la yóbbu ba ci Yonent bi, kenn du la laal." Léegi junney nit, junne bu ci nekk fa ñu toog, ñu nga taalab taal, muy junney taal yu wër Makka. Tiit nañu lool. Abu Sufyaan mooy burub dëkk bi, xamul nu muy def. Mu ne ko: "Kon dey Yóbbu ma rek. Mu daal di ko togg ci dul-dul. Benn baax la bu yonent bi mayoon Abbas, mu di ko war. Ñu ñëw, mbooloo mu ñu romb rek ñu ne ñooñu ñan la? Ñu ne Abbas la. Ñu ne ah, loolu baax na, comme Abbas la, bàyyi yonent bi la, mu war baax la yonent bi, loolu dara nekku ci. Ba ñu ñëw ci taal bi nga xam ne mooy taalab fukkeel ak benn wala taalab juróom-ñeenteel. Omar ibnul Xattaab nga ca, ñu bari ci muhaajiroon ña nga ca, dañ koy xammi. Ñu ne ñooy ñan la? Ñu ne Abbas la, moo war ci bax la yonent bi. Ñu ne loolu day baax, dara newu ci. Omar ne leen déedéet, Abu Sufyaan a ngi ci noonu Yàlla bi, kee moom la. Am ñu jóg ne dañ koy rey. Yonent bi ne bàyyi leen ko. Ñu bàyyi ko muy yegsi ci fukkeel bi, fi nga xam ne fi la yonent bi nekk ak kibaaru saxaaba ci leen saar ak muhaajiroon. Ba mu ñëwee dal di wàcc nag, Abbas ne yonent bi, dal di ko ree nag, ne ko yonent bi gis nga, indil naa la sa mbokk mi, sa mbokk Quraysh mu bon mi le, nee na dafa bëgg tuub, dafa bëgg a génn ci kéefër. Yonent bi ne ko Abbas, dal di ne ko Abbas bàyyi ko mu ñëw. Abu Sufyaan wàcc, mu ne ko nakam, noo gisee mbir mi, ndax gëmoo, gëm nga, gëmoo ba tey ne Yàlla ma yónni? Mu ne man kay musuma sikk ci ne Yàlla la yónni, waxoon naa ko sax foo nekkut. Dama ne woon nag bu Banu Hashim jëlee ko, ñooy wadd Kaaba gi, ñooy root Sam-Sam, Daaru Nadwata, drapeau bi seen kër la takkee, kon Quraysh yi ak yonent ñëwit ñu jël ko, lii moo metti woon. Waaye man xamoon naa ne Yàlla la yónni, ndax na tuuma ci yow ay fen, te yàgg naa ak yow, te xam naa ne li nga ma magee bariwut, ndax maag Babacar ak gaa yi la ñoo doon ànd, kon xam naa lu bari ci yow, xam naa ne doo fen. Daal di ne ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Mu ne ko nag ñibbil. Mu ñibbi nag, yonent bi Abbas ne ko gis nga kii ku bëgg àddina la, ku rëy rëy la moom Abu Sufyaan. Xam nga nooy def ëllëgam, da nga koy jox daraja rek, dal di yéene ne ku dugg kër Abu Sufyaan mucc na. Su ko defee moom nga tolele ko Kaaba gi. Loolu moo taxoon ñu ne man daxala alkaabata fa huwa aminun, man daxala daara Abu Sufyaan fa huwa aminun. Am ku yéene naan ëllëg ku dugg kër Abu Sufyaan sax mucc nga. Ndeysaan, ku bëgg àddina la, mu kontaan lool, dal di bég lool ci daraja jooju nga xam ne jox nañ ko ko. Waaye nag mu ngi mel ni rek gëm gi am na lu ci des. Ci ëllëg sa rek ba fatu Makka jeexee, ñu jëm Xunayn, 10,002, 10,000 yi jógee Madina, ñaar ñi jógee Makka, Abu Sufyaan ci la bokk. Mu dem ba ca kanam, mu làqatu ci garab, xare bi di ko romb ni mu baree, xare bi di ko romb, di ko romb, di ko romb, ba yàgg ma ngi waxtu te yëgu ko. Ndeke yonent baa ngi yegg si ci jóge ko gannaaw, ma ngi teen rek di xool xare bi. Ba yàgg mu ne wallahi, wallahi Abbas, xam naa ne sa nguur ak doomi mbokk mi rëy na, ay sa nguur ak doomi mbokk mi rëy na. Abbas ak si ànd ak yonent, Abbas dóor ci mbagg mi ne ko ak yonente la duhut ak nguur, mu ne ak yonente bokk. Abu Sufyaan gëmam noonu la woon. Natt boobu dalati na ko beneen yoon, mu toog ci jàkk ji, yonent bi di xutba, mu toog ci ron tànk yonent bi, yonent bi di xutba, di xutba ba yàgg muy xalaat, di xalaat ba yàgg mu wax ci xelam far wax ko bu baax. Am na ci nit ñi ñoo xam ne suñuy dem ñoom kenn dañuy waxtu, wax ndànk ba yàgg ndekki mu ngi koy wax. Mu naan bu daal dina wallahi la adri li ma galabani Muhammad. Yonent bi jël roq bi mu yore woon, dóor ko ko ci mbagg ne billahi galabtuka ya Aba Sufyaan, ci Yàlla laa la, Yàlla ci laa dëgg ba not la, ci Yàlla moo ma dimbale ci yow ba ma not la. Moom mu ngi doon yéema xaw ma Muhammad nu ma notee, mu yëlif Makka, ma yëlif Medina, ma yëlif Makka, mu fexe ba not ma jël ñaari dëkk yépp, xaw ma bi ma galabani Muhammad. Bari ga ñu bari nag ci ba ñuy dem ci xarib Xunayn, sahaaba ya ne al yawma la nuxlabu maa katra, bari ga nu bari tey kenn du nu mën a not. Waaye ba ñu demee ñu fekk yahud ya ñu ngi leen teeroo ki fett yoo xam ne dafa bari ba mel ni taw. Ñu bari ci sahaaba yi fa la ñu des ca xareb Xunayn, ba nga xam ne vague bi njëkk a dem yépp dañ leen a daaneel. Sahaaba yi commencé daw, ñoom ñëpp ñu commencé daw nag. Omar ibnul Xattaab nee na keroog kay daw ba ñu daw ci xareb Xunayn, nee na kenn mësu koo gis. Ñu ne ko ba yow sax? Mu ne man sax keroog maa dàq daw te ngub doj bu ñuy bérëng.
Ñun ñëpp rek dañoo daw. Moo tax ulamaawu siira ak ñi nettali di wax naan saxaaba yi dàq nañ yéefar yi ci Badar, dàq leen Xaybar, dàq leen Xunayn, dàq leen Uhud. Dee wallaay, Uhud kay ñoom la ñu dàqoon, Xunayn saxaaba yi la ñu dàqoon. Lawla anna Allah tabaraka wa taala sutural na bi yonentam, kon da nga naan saxaaba yi la ñu dàqoon ci xareb Uhud, ndax ñoom ñëpp dawoon nañu ba nga xam ne dellu nañ gannaaw ba am ñuy wuti place ci Abu Sufyaan. Xunayn itam dàq nañ leen, Alquran a ko wax, mu ne suma tawallaytum, ngeen dëddu yéen ñëpp, mudbiriina, ngeen joxe gannaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di ne Abbas yéy neel ku neex baat la woon, dal di taxaw naan ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Abdul Muttalib, man yonent laa, fen nekku ci manin, maay doomi Abdul Muttalib. Kon lu tax ngeen di daw? Mbir ma metti ko lool, mu taxaw yëkkati baatam naan ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Abdul Muttalib. Booba la gaa ñi door a dellu si. Moo tax Yàlla ne suma anzala, mu wàcce laahu Yàlla sakkinatoog dalam ala rasuli, ci yonentam, wa alal muminina, ak ci julit ñi. Wa anzala, Yàlla wàccee junuudan, ab lel boo xam ne lam taraw haa, gisu leen ko. Wa addaba, bugal na la jëne ñi nga xam ne kafaro, weddi nañ. Wa dalika, loolu, jazaa'ul kafirin, mooy payug yéeféer. Suma yatubu laahu, topp Yàlla nangu tuub, min baadi zalika, gannaaw loolu, ala man yashaaw, ci ku ko neex. Wallahu Yàlla gafurun, aji baal la mu leen, Yàlla rahimun, aji yërëm la mu leen. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, innama al mushrikuun, naka yéeféer yi, najasun, sobe lañu, fala yaqrabu, ba ñu jege, almasjida, jàkk ja, alxaraama, bi ñu ormaal, baada amihim, gannaaw at mi nga xam ne mooy at mi tawbati wàcc, nga xam ne mooy at mi nga xam ne ci la Babacar jiite aj gi, ñuy ñu wor haza mi. Wa in xiftum, su ngeen ragalee aylatan, ñàkk itam biir Kaaba gi moom, bu fi yéeféer dugguti. Loolu moo tax boo jubloo Màkk nangami kilomètre, da nga gis ñu marqué benn pied ne ku gëmut Yàlla, ku nekkul julit, fii ngay yem ak ci diine joo mën a nekk. Ndax Yàlla moo ne buñ fi duggati ci xorom bi yëpp. Su fekkee yéefar yooyu dañuy indi xéewal, di indi njaay ak jënd, ba ngeen ragal ñàkk ba ne nañ fi duggit, Yàlla ne wa in xiftum, bu ngeen ragalee aylatan ak ñàkk, fa sawfa yuxniikum, xalse naa womal loo leen laahu Yàlla, min fadli, ci ngëneelam, insha, bu ko neexee. Inna laa Yàlla alimun, aji xam la, Yàlla hakimun, aji xarala la. Qaatilu, xeex leen, lazina, ñi nga xam ne laa yuminuuna, gëmuñu, billaahi, ci Yàlla, wala bil yawmi, gëmuñ bés bi alaxiri bu daa ji mujj, wala yuharrimuuna, duñu xaraamal, maa xarama laahu, la xaraamal na ko Yàlla, wa rasul, ak yonentam, wala yadiinoona, duñu diinewoo, diinal xaqi, diiney dëgg, min lazina, ci ñi nga xam ne ooto joxeef na leen tigi alkitaaba, téere. Na ngeen xeex ak ahlul kitaab it hatta yu'tu, ba ñu joxe, aljizyata, lempo, muy galak, an yadin, ci loxo, wa hum, te ñoom, saaxiruuna, ñu nekk di way torox. Wa qaalati, wax na al yahud, ñu ne Uzayru ibnullahi, doomu Yàlla. Jàngoon nañu ci gannaaw qissatu Uzayr. Loolu moo tax yahud yi ne doomu Yàlla la. Wa qaalat, wax naa nasara ne almasihu Isa ibnullahi, doomu Yàlla. Zalika, wax jooju nag, qawluhum, seen wax rek la, bi afwaahihim, seeni gémmiñ, yudaahiruuna, ñu ngi niru, qawla lazina, waxi ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, min qablu, ci jëkk. Qaatalahumullah, yanna alag leen Yàlla. Ana yufukuun, fu fi dee fekk leen. Ittaxasu, jàpp nañ, ahbaarahum, seen fóode ya, wa ruhbaanahum, ak seen labbe ya, arbaaban, ñu di Yàlla, min dooni laay, ñu bàyyi fa Yàlla. Comme ñun rek, suñuy fóodeeg suñuy boromi xam-xam ak suñu ñu màgg ci Yàlla, dañuy dem ba teg leen ci palaasu Yàlla, min doonillah. Wal masih ibnu Maryam wa ma
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.